Naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gën a laa ku bër duma leen nëbb len, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul ma lii, mbir mu doy waar yéeme xew ci ñaar ñoo xamante ne ay wujju leen. Yëgle kaay gi ne gaaruwaaleeg jëw ak jàpp ci jëw indi coow. Kii sant Njaay li mu def ki sant Faale yéeme te doy waar ca village bu foofee nga xamante ne moo di ca Geloor Wolof. Yëgle kaay gi naan man ñoom kay ay wujj lañu, kenn ki am na 30 ans, ka ca des am 50 ans. Coowul wujju daal ndekete du màgget ci ñi xamul ni ndeke wujje bokk wërsëg la. Kii sant Njaay daal jaasi la yëkkati rek daal di kaa dóor ki nga xamante ne moo sant Faal. Yëgle kaay gi ne mu dal ca loxo ba wópp pëp. Moom mi def jëf ji nag ba mënu daa ñam ay tànkam daw. Yëgle kaay gi naan man ba nu ko jàppee la mu fësal xamle ko mooy riposte laa def, damaa def self défense. Ma ne ko nga ni mu naan moom ci jëm boppam aw yet la yoroon, bu ma ko fëggul woon jaas ji mu yen ma ko. Man ne xawma lu ngeen di wax seen jëkkër lii jara laajte. Ay waaye ndaw lii métti na. Yëgle kaay gi naan man ca géeja waaye ab bâtiment ci jëm boppam moo ne gëpp ci suuf, am ku ca faatu. Lii duñu ci wax. Cey Sénégal, cey Sénégal, ku wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man seetal li ndaw si nga xamante ni ci jëm boppam ca am la sant. Yëgle kaay gi ne jigéen ñi wattu leen, kii de jëkkër ji fase na ko laa la wax, ndax vidéo bu doy waar bi nga xamante ni moom la jot seetaan ko ëpp la doxantul fa Cambérène aw la ma tiifam la samba booy yor. Yëgle kaay gi naan man kii sant Sarr am 23 ans di ab plombier, kii sant ñi nga am 22 ans di tapissier. Indi Jóob mii ñoo ànd marché booloo di santas ndaw si la. Seetal li ba jëkkër ji fase ko ci ginnaaw bi. Yëgle kaay gi naan man ñuy santas ndaw si ci jëmi boppam te naan ko boo dikkul séq ak ñun li nu bëgg dinañu partager sa vidéo yi lée, te naan ko nag kaay ma xamal la, boo munta séq ak ñun dig nu yónnee 60 000 francs CFA. Lii duñu ci wax. Naka la jëkkër ji jot ci vidéo yi fase jabar ja? Man de xawma looy amee jëkkër di xullee ba say vidéo di tàbbi ci ay samba boo yëg loo cay wute. Lii jarala ko ma kande, waaye kii boo ëllëgee du ko defati. Cey waaye nan wax ci li lee. Yëgle kaay gi naan man ca Ndakaaru Njaay jël Jóob am na ko fa xaru. Yëgle kaay gi ne ab Burkinabé la, moom ci jëm boppam aw étudiant la. Wooy wooy, kii lu ko war a naqari, dund gi lu mu war a mën a mettee ci moom bam xaru, lii jara laajte. Yëgle kaay gi ne lettre ba mu wàcc xam le ni dund gu saf te tar donga tax mu dem, ni mu xaroo gën a métti. Yëgle kaay gi naan man quatrième étage la jóge xab bi ko ba ci suuf ni dër. Leese ko. Yëgle kaay ne xale bu jigéen bii de xawma ana lan la ndaw si war a def magam jilee ba mu mere ko tax mu daal di dem venger wu ci moom. Lii dunu ci wax. Yëgle kaay gi naan man xale bu jigéen bi am 15 ans jam na ki am 25 ans pour venger wu si frère am. Mbir mi ci jëm boppam ca yëmbal comico la xewe. Moo ndax xam ngeen Fuuta Tampi? Fuuta Tampi waaw, moom ci jëm boppam laa la wax ni ki démb lees ko arrêté, jàppees nanu ko. Yëgle kaay gi naan maan auprès non solde de 2,5 millions de francs CFA lees koy toppee. Am na ñeneen ñun ci jàpp sax kay. Yëgle kaay gi ne ay Fuuta Tampi, loo dugal sa bopp nii lii jaralaaj. Ndax xam ngeen réew ma askan sunu gaal kookee ñu doon woowee Kocc Barma? Yëgle kaay gi naan man mu jaaxal ñëpp, Libération naan man jàppees nanu Kocc Barma ci jëm boppam, moom mi nga xamante ne moo doon yor vidéo yi jàmbur yi di ko dugal ci kërug saay-saayam ci internet bi ci jëm boppam laa la wax. Yëgle kaay gi naan man ngoes nanu ko. Ku ngeen jiiñoon ni mooy Kocc Barma laa la wax, juum ngeen. Yëgle kaay gi naan man waaj ci jëm boppam juum la sant, ña ngi ko jàppee ca Bourguiba ki nga xamante ni boobaak néga ni laa la wax ña ngi koy wër depuis 2018 ba néga ni ñu koy joog a jàpp ci 2025 bii. Xam nga ne waa ji làqu woon na. Kocc Barma ngoy nan ko, moom mi nga xamante ni laa la wax da doon jaay ay vidéo ak di santas nit ñi laa la wax ci ay vidéo su tegg newul lanu fekk ci ay vidéo yooyu sénégalais yoo xamante ni laa la wax dungu la ñu def mbaa ñuy séq mbir ma laa la wax ëpp na 100, ay centaine de vidéo la aw ordinateur personnel am. Système boobee di biba saay saay bi nga xamante ni moom moo doon diviser vidéo yi. Yëgle kaay gi naan man lépp teg nañ ci loxo BFM bi. Yëgle kaay gi ne gone yaa ngi ci ubbil yéene kaay bi, waaye am na ci ñoo xamante ni laa wax ay gone la yooyu danoo xeeb la nga xamante ni moom la ñu jàng, dem di jéem a tricher ba nu jàpp leen. Ah man ne mbir mi jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man ca Louga ñoom la ñu corriger ba noppi la ñu lijjanti ba am. Xam nga lu nu ko jëndee? 20 000 francs CFA. Ay waay, capitalum njàmbur bi kay ñëpp a ngi koy joobe fi mu toll ni temme, ndax seen gone yi tricher gi nga xamante ni moom lañ tricher ba ñu ngooy leen. Yëgle kaay gi naan man du Louga kese, ca Mbuur ci jëm boppam laa la wax am na itam ay élèves yoo xamante ni laa wax des fa tricher. Ay waay, mat nañu ñeenti élèves ñoom itam téléphone kenn ci ñoom SVT ba corrigé ba ak anglais ba lépp lan jot. Man de gone yi ni ñuy def ba yëfi di tàbbi seen loxo lii jara laaj. Waa élève bu jotee ci ay corrigé mbaa fuite ku ko jox. Li ma la mën a xamal daal mooy armée française moom jóge na ci réew mi askanu sunu gaal gi li. Antoine Virdine mii di ab colonel, yëgle kaay gi naan man retraité, ma nga naan nag départ bi nga xamante ni moom la tubaab yi français yi départ, armée bi génn bi nu génn ci Sénégal nekkul loo xamante ni lees war a célébrer la de, mel ni ku nekk ci victoire de guerre. Sénégal xam nga lan la war a def? Renforcer nag li nga xamante ni moom mooy ay propre capacité en matière ci lu jëm ci wàllum renseignement pour gën a surveiller li nga xamante ni moo di frontières yi, ci lu jëm ci wàllum mouvement terroriste, sécurité maritime. Maanaam daal dañoo war a gën a fogoru nag bi nga xamante ni moom la tubaab yi jógee ci réew mi le. Élèves yi nga xamante ni ñoo échec ci bac bi lé bari gi nga xamante ni moom la bari tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ay kàddoom naan faaw ñu xoolaat njàng meeg njàngale mi nag. Ma nga naan lii anomalie la boo xamante ni des ko war a.
A corriger, maa la ko wax, xoolaat ko, ana lan moo ko tax xam nga dellu ginnaaw. Yëgle kaay gi naan man rétropédale dëgg lees ne meeku ci mbir mi le laas. Yëgle kaay naan man de damaa jommi. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma Assane Diouf ne mësta traité Ousmane Sonko aw violeur. Assane Diouf a ko xamle. Nopp dalooti nanu dem. Partenariat bi nga xamante ni moo fa séene dox ci diggante Sénégal ak Arabie Saoudi, yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëggal na ko. Ànd maase booloo, xàccandoo, dóorandoo, accomplirandoo mbir mu am solo. Arabie Saoudi pare ngir jël Sénégal gi la def ko centre de rayonnement ngir Afrique gi yëpp. Lii neexati na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca l'info yëgle kaay ma nga naan sans honneur il n'y a pas de noblesse. Sunu digg ak ñoom day wéy, signéti nan contrat ba. Yëgle kaay gi naan man moom kenn nan doxal ACW apo muy lay. Yëgle kaay gi naan man ci diggante rupture ak renégociation. Eh waay ndaw Samba, fi mu toll nii tembe daal, li ma la mën a xamal daal mooy sénégalais ak saoudien, yëgle kaay gi ne juboo nañ ci kàddu ga jëm na. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la ëpp law màggalug Tuubaa gi lee bokk na ci patrimoine culturel immatériel de la nation wu réew ma askan sunu gaal gi lee sunu patrimoine la. Bu ca jógee wax ca jàggiruur ga, yëgle kaay gi naan man Balla Gaye 2 ma ngay napp ki nga xamante ni moom moo di Siteu te naan ko eh waay, combat bi ci jëm boppam temps bu ma neex lay jël, su ma neexee daan la ci une minute mbaa 2 minutes, maay xool nu ma lay daane, maay xool temps bu combat bi di durer man lay neex. Balla Gaye 2 jàpp ni rek war naa mën a daan Siteu ci ni mu ko neexee. Lépp lu ci am ba des daal, dimanche lépp dina leer naa ñu ne aw bëccëg lion yi. Yëgle kaay gi naan man gaynde yi nga xamante ni ñoo jëm ci afro basket féminine ba, yëgle kaay gi ne jot nañu drapeau national bi niki tey ci àjjuma bi la lañ leen ko fa séenee jox. Yéen a ngi dem te dikk andi ndam, lii la ñuy xaar ci yéen. Njaar ndéem rek tas sa baaraam na sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yi dégg doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo. Et tey nag damay nuyu waa TDN Info, groupe WhatsApp la gars yi, foofu la de. Kenn du ñoom de. Ma ni ko waa TDN Info groupe WhatsApp la gars yi, foofu la de, foofu la de. Mu ni xawma lan abonnement, xawma lan weer nangam ci sama gars yi. Ba yi nag ci jàmm waa TDN Info, maa ngi leen di nuyu. Ayca di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel nag ci réew mi ak bitim réew, kontaan ci ñépp. Waaw kay, démb sofooru tata yi laa ko jox, tey bu ma neexee jox ko ñiy dawal camion. Ah waaw, waa GTM ana ngeen? GTM ana ngeen? Waa GTM waa tey ah maanaam sofooru camion yi laa ko jox, mais dama ci tudd waa GTM rek, mën naa tudd ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw kay, waaye sofooru camion yi daal fu nu mën a ne ci réew mi, jóg leen takk jóg. Ah moo maa la ko wax, chauffeur camion yi jóg leen takk jóg te xam ne bis tey jii revue de presse bi yéen a ko moom, yéen laa koy jox. Chauffeur camion nag moom yàlla dogal na day tabe, waaw, xol bi day baax. Chauffeur camion boo foo fekk chauffeur camion rek yow war ngaa mën a waat ni ku baax la. Waaw, ku mën a toog ci aw wata réew ba réew te du ne oh du ñu sonn naa, du ñu nangam, du ñu nii, waaye nag ay noobul lañ de. Caataataat chauffeur camion yi dibiteri yi boo romb 22 heures muy lakk, 22 heures jàpp 23 heures wala minuit ba une heure jëm kaw, boo gersoo di nga gis nu gaare ñooma. Am na ci chauffeur camion yoo xamante ni dañuy dem ba buñ lekkee ceeb seen biir yi day metti ndax gorlu làkkulu soow gorlu soow gorlu soow gorlu, moo tax koo ci gis day niin bat. Macha allah, kontaan naa ci yéen de chauffeuru camion yi. Ay kan ñuy jàmbaar, léeg-léeg dañuy toog ay fan, waaw, lu ëpp semaine te duñu gis seen soxna. Waaw, lay nekk ca wagawa di ko diri rek, ma ne ko di diri wagawa rek, dut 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 dut, waaw, di dugal ay vitesse rek, ndeysaan, muy bëmb. Léeg-léeg nga taf ko rek puus, wallaay, ànd ak sées ba. Man nag seen sées yi, chauffeur camion yi seen sées yi ni ñuy def man moo may daaj naa wang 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 wang. Moom daal mi ngi noonu daal. En tout cas daal tey chauffeur camion yi yéen laa jox revue de presse bi, partagé leen ko fu leen neex, yéen a ko moom. Waaw, kuy xeexee doole jàmbul doo ragal, doxal leen. Waaw kay, kontaan naa ci yéen bu baax a baax chauffeur camion yi, fu ngeen mën a ne nag ci biir réew ak bitim réew, bégge naa leen. Li ngeen neex, groupe WhatsApp bi 78 la 453 48 86. Ñu doxal mbokk yi, jaajëfal naa ñëpp de, jox ñëpp seen wàccuwaay. Voilà, léegi nag mbokk yi ñu dugg ci classement waaru bi. Ginnaaw bu ñu bëggee sëñ Abdou Salaam sama xarit bi, ma ngi koy jox wàccuwaayam di ko kontaane.
Di kontaan ci Saar Jaxate, waaw, ak képp ku ni bàyyi xel. Mën nañoo dugg directement ci classement waaru bi bu nuppee lim ñi commentaire. Xaru moom beneen affaire la. Étudiant bi xaru, waaw, am na ku ci témoigner wax ci lim ci xam ak affaire ni mu ko gisee, ndax gis na ko dox tiim na ko gis ko muy buuseeg yooyu, waaye ci ginnaaw bi daa faatu ndax fa mu jógee daa kawe ni mu xàbbi ko moom it mu faatu ci Yàlla. Kenn mënta wax lépp rek, lii doy na waar daal. Teewlu leen.
Bon, bi muy daanu fekkee ma ko, maa ngi ci biir kër gi. Mais damaa dégg bruit bu fort parce que il paraît que dafa daanu dalaale ci vitre beneen dëkkandoo bi ñu dëkkal. Affaire bi def bruit nag, ma génn. Mais dafa tombé nag lampe koñ bi fay quoi. Waaw, doo gis. Léegi bi par la suite bi ma jegesee laa gis ni que nit, effectivement nit moo tëdd, mais xaw ma woon nag dafa jógee cinquième étage daanu quoi, période instant boobu. Non, après bi ma ñëwee ba yegg si, dañoo taxaw gis ne nit la, ñu woo sapeur ak police ñu ñëw. Bi ñëwee xool nag, après ci la dëkkandoo bi wàccee, génnee lettre bi. Après ñu bàyyi police def liggéeyam quoi. Waaw, bii ko ñoom ñoo
Dëkkandoo bi génne lettre bi, jot ngeen a gis lan la bind ci li nga xam ne moo di bataaxal bi mu fi bàyyi?
Bon, lettre bi gis naa ko, mais jotuma ko lire nag, wax dëgg fa neex Yàlla, waaw. Et que bi lettre bi ñëwee, man tamit ci laa effacé wu quoi, bàyyi police def liggéeyam, parce que lettre bi ak police ñoo ñëwandoo, mun naa, waaw.
D'accord, mbir yi à peu près yan heure la am?
Mi ngi am ay 22 heures, 23 heures, waaw, parce que man ay 22 heures, 23 heures laa dugg ci, parce que dama romb même pas 2 minutes affaire bi am. Waaw.
D'accord, ndax waa ji ci réew mi la dëkk wala?
Bon, waa ji étranger la, mais yàgg na ci koñ bi nag, def na fi 6 ans bi ñu dëkk fii ak léegi, waaw.
D'accord, ndax fi mu ga kiiwee na ñàkkee ba kanam wala jot na yegg hôpital?
Bon, ci saasi, ah, ci saasi, waaw. Ñun bi may ñëw maa ngi koy fekk mi ngi doon bouger tuuti, mais après dafa jékki saa rek bouger tuuti. Waaw. Bon, xaw ma turam nag, mais nit ku baaxoon la bu daan romb di nuyoo ci koñ beeg yooyu noonu et tout, mais jotuma xam turam, jotul xam sama tur. Waaw, mais ay dëkkandoo yu kii woon nañu rek.
Ay dëkkandoo ngeen woon rek.
Waaw, ay dëkkandoo woon nañu nii rek, mais bu ñu rombee dañuy nuyoonte, après ku nekk dem yoonam quoi. Xamaluma ko dara, xamaluma dara aussi, waaw.
D'accord, kon bi mu daanoo yow jot nga ko tiim?
Waaw, jot naa ko tiim lu yàgg kay.
Anam nga ko fekkee?
Bon, mun naa ne anam yu xaw a métti, ndax nit ku jógee ci kaw daanu moom saa loolu war na mën a métti. Waaw, bi ma ko fekkee nag xaw na yëngu tuuti, mais après dafa jéggi saa rek, xam naa instant mi ngi doon ci dernier moment yi, waaw.
D'accord, ndax am na ay dëkkandoom ñoo xamante ni fi la ñoom la nekkaloon ci kaw wala moom kese moo dëkkoon?
Bon, il paraît que moom kese moo dëkkoon de. Waaw, ci lu ma jot a xam quoi.
Ci li nga jot a xam. Boo xayma ay atam, ci ñaata at la war a toll?
Ay ci bon, waaw, ay 25 ans. Waaw, ay morom lañu, je veux dire, waaw. Bon, lii mi ngi maa ngi koy doog a gis nag. Waaw, maa ngi doog a gis sax yu mel nii sama life. Waaw, tey fii laa juddoo, fii laa yoroo. Yeah.
D'accord, temps yi suicide bi dafa bëri, maanaam tey nga toog, des fois am na ñenn ñoo xam ne dañuy daal di jël garab, ñenn ñoo xam ne dañuy dagg seen wet kii na.
Saa yi bu noonu xaru moom leen du ko layal nit quoi. Problème bi ñëpp ko am. Man de gënu ma kaa méttale situation sax. Teewul maa ngi koy dund boobu ba léegi. Te am na ku ma gën a méttale mi ngi koy dund. Affaire yi fii Yàlla fi nekkeen, waaw.
Mais ñu si bëri pression familiale moo tax ñu leen di maanaam teg nit ki pression, moo tax ñu maanaam ñu def loo xamante ni ëllëg ak li si biir dañ koy rëcc.
Waaye technique pression weesuwul moom mi ngi kër gu ne yàmbalang, appartement bu ne yàmbalang. Am na ñoo xamante ne amuñu sax fu ñu fanaan. Ñoo gën a yelloo xaru te defuñu ko. Saa yi ci ñëpp la méttee. Affaire bi ci ñëpp la méttee. Kay waaye.
D'accord, message bi lan lay doon?
Waaye ñu gën a bàyyiwaat xel rek. Ndax yii moom gaan kenn du ci encouragé nit. Ndax problème fu ne lay jóge ci nit. Man am naa problème bu ne yàmbalang, keneen am na bu ma ëpp fuuf. Te teewul ñun yooyu du dox sax muy traversé suñu xel. Dañuy jàpp ni mbiru Yàlla la rek. Waaw, góor moom da ngay nekk ci liggéey ba xëy dee. Waaw, loolu aussi day am tamit. Moo tax nit ñu réservé wu lu ci bëri, nit ñi dañ leen di xaw a moytu, parce que ñoom du ñuy bëgg di génnee li nekk seen biir xol. Te waa ji boo ko xoolee nu mu daan dundee, da ngay xam ne kii ko réservé woon na ci nit ñi, ndax dëkk na fi lu yàgg. Wax dëgg fa neex Yàlla, mosuma ko gis sax mu miinante kenn ci koñ bi. Waaw, bu la rombee moom, fu mu la munti romb dina la nuyu. Nit bu dal la woon moom, wax dëgg fa neex Yàlla, waaw. Mais après nag xaw ma ndax problème moo ko defloo wala leneen, waaw.
Mais dëkkul ak kenn ci famille moom?
Non, gëwuma ko de.
Bi mu amee aussi amul kenn ci famille moom koo xam ne ñëw na ngir taxaw?
Ba si, après police am na ñu ñu woo, ñaar ñu ñëw. Ñëw nañu, mais xaw ma ñooñu ay lanam la ñu.
Amoo lanam.
Waaw.
D'accord.
Ok.
C'est bon, d'accord, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Lan lay doon?
Waaw, ñu gën a bàyyiwaat xel rek. Waaw, gën a bàyyiwaat xel rek. Ok, jaa ngeen jëf.
Moom ñun ba mu daanaka ba mu daanoo, ndax ñun ñoo dëkkee à côté, ba mu daanoo lañ ko yëg. Ñun dégg nañ bruit, mais foog nañ leneen la, ay scooter wala ay gaz wala leneen. Mais après nag lañu gis nit di daw, koñ bi fees, ñu xam ne nit.
Moo daanu. Ci lañ ko yëgee, wàcc ñëw. Dëkkandoo comme nit ak dëkkandoo rek ak dëkkandoo ñëw xool. Après waaw, gars yi ñëw, ñu woo ambulance, woo police. Na waa ji waaw, jot nañ ko gis. Jot nañ ko gis, waaw.
Si an yan anam ngeen ko fekkee woon?
Waaw, bañ koy gis nag sonn na trop. Amaana bañ koy gis sax fekk na mu noon dem na sax, xam naa waaw, noppalu na. Bañ koy gis noppalu na. Ay 23 heures mooy, ah, ay 23 heures mooy, waaw. Waaw. Ah, bàyyi na fi ay lettres yooyu après lañ ko xam. Surtout loolu nag dañ cee war a def ay dañ cee war a nit ñi dañoo war a jege nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di xool, di laaj nit ñi la moo nekk seen bopp. Des fois da ngay gis ab kenn kuy dox sañ sa ba jekk, yor otoom di daw, nga xool nga foog ni kii mi ngi si jàmm, te fekk na ni kii bu tëddee guddi du nelaw ndax situation stress bi. Des fois yaay yi, papa yi di teg pression nit ñi, di dox nii rek, te fekk na ni dem nañ bu yàgg. Moo lay poussé ba ngay def yenn nii di xaru, mais tout sauf xaru nag. Waaw, def tout sauf xaru. Waaw, surtout loolu, yaay ak papa yi dañoo war a waaw di wax. Man loolu, waxtaan ak sa doom moo ko gën quoi. Moo gën di ko di communication, moo gën, ndax lépp communication la. Communication moo gën ngay pousser sa doom ba muy sës di egg si yéen yi quoi. Di waxtaan ak même bu dul sa doom sax, nit ñi sax, sa xarit sax, koo xamante ne yéen ay yéenu, boo leen toogee sax war ngeen toog waxtaan, xool kii lan moo ne si bopp bi, xool yow lan moo ne, lan mooy sa projet, lan mooy sa problème, yooyu noonu, surtout di waxtaan ak nit.
Te bu la ko waxee nga garder.
Bu la ko waxee nga garder ko secret, nga bañ ko weer. Waaw, des fois da ngay romb nit kii nga kii lu mu am kële, après mooy loolu, da ngay bëgg nga xam ne fii nii yow munoo ko am, après mu lay pousser ba ngay def yenn quoi. Te ñëpp yemuñu, Yàlla moo bind te yemalewul. Mais man nee naa daal tout sauf ay xaru quoi. Waaw, il paraît que démb am na frère am ak sœur am bu fi ñëw ci guddi gi. Waaw, message bi mooy waaw, ñi gën a sensibiliser ñun, ñu gën a jàppalante suñu biir, surtout waajur yi, papa ak yaay, ñi gën a jege seen doom yi, di waxtaan ak seen doom yi, di waxtaan ak.
Vraiment gaan bi li mu mujj wax ni lu am solo la. Waajur yi nañuy waxtaan ak seen doom yi te bañ di leen wax dangaa nooy ak dangaa nangam, xoola sa moroom nangam, xoola sàngam, xoola kii li mu am, yow dangaa war a am li. Affaire bi du foofu. Yàlla suñu borom mooy maye, mooy joxe. Pression mën na indi jafe-jafe si doomu aadama, jafe-jafe yu doy waar. Kon nag waajur yi ñoom ñoo ci war a jàpp, fexe lijjanti ba xale yi, même bu ñu amul, du ñu teg seen bopp yenn pression yi. Waajur yi nañ waxtaan ak ñoom. Lii daal laa ne woon moom naa leen ko baaxe. Waaw, waaye diw waa looy xaar nangam, yow sa nangam, ah, sa moroom sàngam, sa teg nit ki stress, mu ne ci ay jafe-jafe yoo xamante ni yow dalay leer ne lu ci lu ko dal rek après sa kaw lay mabbuwaat. Lu muy jariñ ay leen gone yi nu ci seen teeyu bakken ba keroog Yàlla di leen may. Da nga fiy gis ñu yor ay millions, dem nañ ba am 45 ans soog koo yor. Ah, Binte Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ma bigee gay jëwrin ana Baye Cheikh, maa ngi koy biggee bu baax a baax. A222 Samsung, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Michel Tine Thiès, monument jàmbaar, sama xarit bi, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Diom Mbay, maa ngi koy biggee bu baax a baax, borom Info Only Média. Jomaay Sonko moom de yooyu lay wax rek. Waaw Diom, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Jooma direct, ah, mbaa am nga jàmm. Mor Seck, mbaa am nga jàmm nang, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Mayga Mor Seck bi itam maa ngi koy bëggee. Daam Kunta, maa ngi lay jox sa wàcc waay. El Hadj Ngom, maa ngi bëggee Njoogu Ngom itam, sama xarit la. Maa ngi bëggee Fall Café, Assane Baye Fall. Maa ngi leen ko commentaire ma tudd sa aw tur. Sunu yaay Ami Jabaay ne mi ngi bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy bàyyi xel ca fa nga xamante ne moom moo di ca Kaolack Ndangaan, ma nga dëkk ca fa nga xamante ne moo di Bongore. Waaye itam di bëggee waa Bongore notre fierté, Bongore notre fierté, ku ci mel ni Khady Baba Mboup, Ndey Maguette itam Jabaay, ak ki nga xamante ne moo di grande sœur bii di Ndey Codé Diop, Marie Fara, Julie ak Aram, ak ki nga xamante ne moo di Yande Faye, ak mboole seen équipe bu marine bi ñëpp, mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama yaay Ami Jabaay moo ma yóbbante, sama xarit la Binta Sarr, maa ngi koy wax léegi. Cheikh Wade, maa ngi koy biggee. Oumar Diallo, di biggee Mor Seck itam, di nuyu bu baax a baax Momar Omar Ndiaye, di ko jox wàcc waayam. Fall Café wax naa ko léegi, di biggee Kéba Dia, ñoom Seyda Seydou Ba. Yow gis naa laa gis, sama waa ji Serigne Ñang, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di biggee képp ku ñuy bàyyi xel rek ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Maa ngi lay biggee Moustapha Dieng, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Omar El Hadj Ngom, ñoom Dame Kunta, ñoom Ousmane Ndiaye, ah, ñëpp rek. Waaw kay, Ñëpp rek bëgg naa ñëpp, Mamadou Sow Diaw, Amadou sama xarit bi, ak képp ku ñuy bàyyi xel, ku ma tudd ak ku ma tuddul ci commentaire yi, ñëpp laa bëggee, jox ñëpp seen wàccu waay. Gaa ñi, kon ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Merci beaucoup et chapeau à vous.